Dina ci am solo. Ndax dafa mel ni TFM nag yëngu na de. Modou Fall, gis naa ko temps yi, dafa mel ni delloo na avance de.
Ah, nee na waxut ak site yëpp kay. Kon baax na. Nee na ñi muy waxal ñett nit lañ. Kon waa ñett nit lañ. Kon jaru. Nee na site yi fekk nañ ko fu ne. Nee na xëy na ni mu waxee moom moo baaxul. Waa, heureusement.
Kon daal defarwaat na.
Waaw, heureusement rek, parce que tamit penc mi moom, ku fi taxaw wax, ay nit ñi tontu la. Am na ñoo xamante ni gis nga, man pour man mooy sago bi ma la doon wax sànq, c'est important. Bu fekkee ni yow prêcheur nga, bu nit yi jaaxlewee di xaar ay kàddu yu jógee ci suñu borom, maanaam ci alquranu karim, soo yëkkatee kàddu ñu war koo mën a rafetlu wala ñu naw loola, dafa am yoo xamante ni bu ñëwee dafa am noo ci war a demee. Bu dee yow ñett nit ngay waxal, nga boo leen sañuta tudd, bul généraliser. Ndax boo nee site internet yëpp, site internet yi dañ lay tontu. Site internet da wax na ko, nee na moom saa yu tenté ay programme moom, site internet yi ñoo koy ñëwal. Lu mu def, site internet yi ñoom ñoo jàpp ci carrière am ba mu toll fi. Léegi site internet yooyu nag, boo xëyee xëy mbir am ba mu jaral la nga mën a yëkkati ay kàddu jëmee ko ci ñoom, waa site internet yooyu nag dañ lay tontu. Tontu baa dul neex, waaye tontu bi nag day tolloog rek mesure la nga wax. Xam nga suñu borom dafa wax ni bu la nit bu la bu fekkee ne tooñ dafa am, boo ko munta baal, da ngay tontu ca degré li nga xamante ni moom lan la tooñee. Loolu la rek. En tout cas gis nañ ko waat mu génn ci benn site de la place, muy yëkkati ay kàddu. Leeral, nee na waxut ak site internet yëpp, xëy na nee na ni mu waxee moo baaxul ak yooyu. Ñëw na ci loolu moom, loolu baax na, parce que itam nit du rëy. Boo waxee ci penc wax ñu nu jàpp ni du yoon, wala wax joo xamante ni ay nit génn nañ tontu la, ah, nga leeral, nit ñi dañ ciy bàyyi xel rek. Su beneen yoonatee tamit buy wax, mu bañ a généraliser rek, ndax wax itam dégg la laaj rek. Fa nga waxee rek lan la tonte de. Léegi nag pour ñëw ci groupe Futurs Médias boobu.
Waaw, tamit dafa mel ni coow li bëri na foofu ah.
Xam nga.
Ay fay ñu salaire rek, fay nañu salaire rek. Ah, coow li daal mu ngi doon dàkk.
Yow fayoon nañ la salaire wala fayuñu la?
Sénégal.
Ah, fay yow laa wax yow.
Ah.
Fayoon nañ la wala fayuñu la?
Man fayee ko naa bu yàgg.
Ah, yéen waa Feeling Dakar. Xaaral, dafa am lu may wër. Mi ngi nii, après ma revenir. Xam nga sénégalais dafa bëgg maa fekke.
Allez-y.
Waaw, man sénégalais dafa bëgg maa fekke. Dafa bëgg, waaw. Man nag temps yi.
Ci ànd ci njëkk.
Déglu.
Ànd nga may fay neex na, man tamit ma lay jox sama xam-xam, ma lay jox sama talent, waaye nag lu amul respect bugguma.
Pape Cheikh Diallo, ah, li ma mën a wax ci moom bari na, waaye dama ciy jël rek ñett. Bu njëkk bi moom mooy ci génération, ci wàllu animation ak présentation, kenn dàqu ko. Loolu moom, les faits sont têtus, mais les faits sont là. Boo bëggee sa noflaay, nangul Yàlla li mu defal ku ne. Beneen bi moom mooy gis naa loolu, ku fonk ay waajuram, ku fonk ay waajuram, li muy daw yépp ngir teral ay waajuram, am naa ci lu ma leer. Te ci sunu aada, boo teralee sa yaay, teral sa baay, li ngay def day gën a avancé. Beneen bi nag, ma gis ne que mi ngi entreprendre, maanaam di créer entreprise pour gën a mën a développer. Loolu ma kontaan ci lool, ndax liggéey rek a wóor, te loolu lay encourager toujours. Kon Pape Cheikh Diallo, ca kaw ca kanam.
Mu mel ne am nga relation bu profond ak kii di Youssou Ndour. Donte ay jamono. Ah, bi nga nekkee Zik, guerre bi dafa meloon ne Iran Irak.
Waaw, dafa metti woon. Loolu mooy concurrence en fait. Xam nga tey.
Da nga koy assumer.
Oui, j'assume, j'assume. Bougane laa doon liggéeyal, Zik FM laa nekkoon, Sen TV laa nekkoon, et que boo nekkee ci média toujours da ngay ñaan, wala boo dee liggéey ci média da ngay bàkku ni sa média mooy number one. Donc concurrence la boo xamante ni amoon na à l'époque, mais néanmoins, par exemple, man je me rappelle bi ma jógee 2STV ñëw fi RTS, pour tëj gémminu nit ñi, dañ maa jël ci finalu Coupe d'Afrique la woon, Coupe d'Afrique basket.
Ci mi-temps ba.
Ablaye Fofana, ci mi-temps bi lañ ma jël, et j'ai dit aux gens: désormais, quand c'est important, c'est sur la RTS, te Semaine avant, je disais que la meilleure télé, c'est 2STV. Noonu la rek. Donc kenn ku ci nekk, média bi nga nekk, da ngay.
Amoo ci woon benn gêne malgré xeer yeeg bi nga demee biir TFM?
Ah non, ça Non, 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 ça ne me gêne pas du tout, ça ne me gêne pas du tout. Xam-xam baa ngi fi.
Léegi Bamba. Xaaral ma ñëw. Y a une chose, xam nga, boobu ba léegi ku nekk mi ngi waxee nu ne ci groupe Futurs Médias. Mais des fois itam nañu bàyyi xel un peu les faits, c'est important. Pape Cheikh mi dañ ko invité woon ci émission bii di Dañ Kumpa. Bi ñu ko invité, mu ñëw ci jaar-jaaram, ñëw ci vécu am, vécu professionnel am, comme vie privée am, et cetera. Bi nu ñëwee ba ci groupe Futurs Médias, mu wax ni mu fa duggee, wax li nga xamante ni ay vécu la fa. Ci loolu, xam nga, Dañ Kumpa itam spécialité bi mooy témoignage yi ay nit di def. Ñëpp xam nañ dimension wu Youssou Madjiguène Ndour. Amul temps, ci agenda lay dox, mais quand même il a pris le temps def seede bu rëy ci Pape Cheikh. Mais seede bi, man ñaar yi laa ci ñëwee. Benn bi mu waxee ni liggéeykat la, jàmbaar la. Mais dafa am leneen lu Youssou wax. Youssou mu ni mi ngi gis Pape Cheikh Diallo mu nekk di entreprendre. Donc xam na ni Pape Cheikh est dans l'entrepreneuriat aujourd'hui. Nu bulu dëmba ñu teg ca Pape Cheikh TV bi. Mais kii Bamba, waxtaan wax dëgg sa la. Jaaykatu mbagg boo xaw ma jaaykatu nun koy waxee.
Fëgg jaay bu ne.
Waa boo gis xol ma lan moo ca ne. Ah, xanaa boutique. Aujourd'hui, Pape Cheikh, lu ñu ko mënti waxal, il n'a plus quelque chose à prouver dans l'échiquier médiatique. Ku jaar RTS, 2S, Sen TV, TFM, dem na ba jàpp ni doy na ci moom wala àgg na ci niveau boo xamante ni bëggatul kenn di doon patron wam, dafa bëgg doon patron boppam. Léegi day décider bel daaraam. Loolu la rek. Dafa décider ni dafay ber daaraam. Léegi nag, est-ce que décider ni day ber daaraam boobu noonu dafa war a impacter obligatoirement groupe Futurs Médias? Avant Pape Cheikh doon ñëw groupe Futurs Médias, groupe Futurs Médias da doon exister. Bu demee itam dafay continuer di exister, même bu fekkee ni nit ki fépp fu mu dem da ngay essayer marquer fa say empreinte. Mais nul, nul laa la wax ne indispensable quelque part. Bul ko foog boo jàppee ni Pape Cheikh dayo gi mu am yëpp groupe Futurs Médias, ci commercial, ci publicité, ci taxawaay, liggéey bu rafet. Bu demee itam groupe Futurs Médias da doon day continuer, parce que Pape Cheikh balaa mu fa doon nekk gisoon nañ si daat dañ ko frigo, teewul RFM ma ngay dem. Gisoon nañ fi ay nit yu bëri yu jaaroon. Amina Poté.
Le départ de Boubs même à l'époque.
Waaye Merci, maa ngi ñëw si ñoom, maa ngi fay ñëw. Amina Poté bi ñu ko fi gisul, mais am na bi gën a metti, Mamadou Ibra Kane, kii Samba moomu nun koy waxatee, Alassane Samba.
Alassane Samba Diop.
Ah, DJ Boubs. Mais ñooñu bi ñuy génn groupe Futurs Médias, gars yu bëree bëri dañ ni jeex na, c'est bon, c'est fini. Pourtant groupe Futurs Médias continue di exister ci ay bases yu solide. Maintenant bi nu fi frigowee ay Aïssatou Diop Fall, Aïssatou moom dafa dem créer yëfu boppam moom tam, ni leen frigo ngeen ma, sama salaire mi ngi ñëw par weer, damay créer sama yëfu bopp. Pape Cheikh nag, est-ce que dafa am benn problème bu am si diggante groupe Futurs Médias bi nga xam ni di Bouba Ndour mooy directeur de programme ak kii di Pape Cheikh? Ndax dañu gis ni boobu ba léegi kàddu yi bu jógee Pape Cheikh la ak Bouba. Bouba tontu le linge sale ça se lave en famille. Pape Cheikh moo xamal ni depuis 2 mois ba ngi nii gars yi fayeekuwul seen ay salaire et tout ça. Léegi Pape mën na am ni ba muy wax, il ne parlait pas pour lui, parce que am na ay business am, mais dafa am ñuy liggéey ca kër ga ñoo xamante ni jotuñu woon salaire, mu bëgg ñu bàyyi leen xel, ndax moom na muy def peut-être ba sutura ba suñu borom di ko suturaal.